Mi ngi nii oos Mu ngi papa, xoolal carax yi, papa, carax yi tilimul.
Ana lu tilim? Jël leen lii, ana lu tilim?
Sa carax yi dara nekku si.
Carax yi tilimul, papa.
Lii Patrimoine la.
Dara nekk.
Lii bu leen yeboo, mbàjj bi, maylus bi, carax bi.
Waaw.
Ci sama ndey ak sama baay.
Waaw.
Du ma fen ndax man du ma dugg ci.
Dëgg la.
Mais lii ma gis ginnaaw Pawlish Mbaye, ci kii laa ko ma si gis.
Muy lan?
Ma juddoo sama ndey.
Mbàjj mi.
Waaw.
Mais ak ni mbàjj mi diisee, Sofia, du mbàjjum olof, mbàjjum tubaab yooyu la yooyu di génn ci
Waaw, mbàjj olof daa.
Ak te nun mbàjj mi fu mu jëm lal ko, nee na lal na ko Touba, jërëjëf, ba tey nee na lal na ko Tiwaawoon. Yéen waat ngeen ni gis ngeen mbàjj mi Dubaay.
Dëgg la.
Waaw, dem na ñaari yoon.
Dem na Dubaï.
Dem na mars, dem na juin.
Waaw, mi yow mbàjj mi noo ko attanee fóotee? Xanaa doo ko fete.
Il y a des machines pour ça.
Père, jamono dafa avancé.
Sofia.
Ok, génn naa ci baal.
Père, man pressing yi dañ may wër, dañ may wër, dañ may woo engagé ngir Yàlla. Daañ def benn vidéo, nga ñëw indi mbàjj bi ñu fóot ko.
Yow fi mu ne ak tàngaay bi ni mu tàngee fi mu ne.
Danaan gën a tàng ma xam nga olof danaan li nga jàppoon mu jig la. Am na ko olof di waxee.
Dëgg la.
Bàyyee ci jig li nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyee ci jig Artiste bu toll ni yow, xamoo Na la folli.
Ku fàttali la fal. Ku fàttali la fal. Sa folleeku day yomb.
Dëgg la.
Man sama première vidéo bi ma lancé, mi ngi fekk ma sol maylus bi, sol mbàjj mi, sol carax.
Te loolu def na ñaata at?
Bi ma def na presque un an et demi.
Yow genn col gi Lan moo tax genn col gi rek nga di ko sol?
Waaw, benn col gi laay sol parce que je suis un artiste comédien.
Artiste.
Mooy sa identité.
Waaw, mooy sama identité, merci beaucoup. Moom la ma ni tey su ma defoon vidéo correct tey ni vidéo bi waroon a percer sax.
Du ko percer.
Parce que dañ naan engagé ani li ñu tàmm gis.
Fi nga ko téye foofu la.
Ana mbàjj.
Diis
Da ngaa xam fi nga jëm, xam li nga bëgg.
Merci beaucoup.
C'est tout.
Fi nga ko téye foofu la, diis na, forox na.
Dëgg la.
Waaw, génne leen ma carax yi ak tànk yi ni mu tilimee.
Non, tànka moom tilimul nag.
Tànk yi tilim.
Sànq léegi rek wan nañ ko.
Tànk yi tilim.
Tànka moom tilimul.
Mais père, ana tànk yi tilim?
Wallaay, mais carax yi daa tilim.
Mais ana carax bu tilim? En plus carax Tata moom daf may xeex.
Saa daf la engagé. Xoolal, xoolal li, xoolal li.
Benn.
Xoolal boobu glow.
Benn carax yi. Carax yi, déglu ma.
Mun naa koo kay.
Carax yi, déglu ma. Benn dàll la, benn dàll la, dàll dañ koy sol.
Engagé lii yiw Ñëw na.
Buñ ko solee fu muy dox du ci suuf.
Wax dëgg.
Daal dañ koy sol. Daal dañ koy sol muy dox ci suuf.
Engagé, da nga war a am soxna.
Benn. Ñaar, waaye doo ma bàyyi.
Da nga war a dem ci kër yi taxaw.
Loolu vie naturelle la, yow vie naturelle nga yow.
Non, Non, dama ne.
ak personnage. Personnage dafa am. Tey jii ni père defal naa am na loo xam ne yaa ngi ko def ci émission, mais doo ko def sa vie naturelle.
Dëgg la.
Tey émission bi.
Kii nii la mel naturellement.
Muy lan?
Père du tricher, nii la mel naturellement.
Déglu ma, déglu ma, émission bi ñaar Émission bi ñaar ci.
Père du tricher, nii la mel.
Xamuloo ma.
Xamee ba tey nii la mel.
Yow
Ne ko yow tam xamoo, ne ko yow tam xamoo.
Déglu ma, émission bi ñaar Mooy que benn.
Papa, xamu la.
Waaw.
Moom mooy aaki ma wax ji. Ñaar mënul wax toog.
Ñu baree ngi
Donc ku nekk am nga ku nekk.
Bàyyi jàmbur, bàyyi sama
Père, il faut mu aaki moo wax ji.
Ah.
Père mooy borom gis-gis
Mais du loolu, du loolu. Ñun ay invité lañu.
Yow.
Ñun ay invité lañu.
Defaguma dara.
Ñun ay invité lañu.
Père, temps yi dafa yaru.
Man boo ma xoolee boo ma xoolee xam ni Nourou Zahra dañ maa defar.
Temps yi dafa slow. Temps yi dafa
Sofia, boo ma xoolee xam ni Nourou Zahra dañ maa defar.
Dara. Négal ba
Ñoom ñoo may defar soin de la place.
Dañ laa bomb.
Ñoom ñoo may dañ maa bomb.
Waaw, da nga glow.
Jox ma xool, dama glow, xoolal sama teem ni muy lisee.
Dëgg la.
Yaa ngi gis parce que.
Sama mbokku taalibe moo fa nekk.
Ñoom ñoo ne ma engagé en tant que artiste comédien, en tant que nitu public. Ah, dañ la war a jox produit yoo xam ne dañ la war a jox produit.
Genn col bis bu nekk, engagé.
Ma la faral.
Engagé, genn col bis bu ne. Daal di tilim na.
Ki wa ngay def.
Dem na bay tàmbalee
Daal sax kenn du ko yëkkati, mais daal am daal yu tilim, père simit sa verre yi.
Eh père mi yoppul dara dara yow.
Ah, ok.
Père garde ba mi yopp.
Ok, yow tënn bi maag moom ba keroog may sàngoo suuf, donc wax si ak ñàkk see wax, man tënn bi dama koy sol.
Léegi nga wér ko ci la. Kii di nga dem ba am soxna di ànd ak moom di wér.
Déggoo ma, sama soxna maag moom.
Waaw.
Mba li ñuy muur pour ñu lekk laax.
Yab nga ko yabee. Waaw.
Baaji bi la ñuy muur.
Léegi après soo fa jógee fooy dem, moom ngay ànd ak moom sàngu.
Fu ma jëm moom laa jëm sama spectacle. Après sama vie naturelle man la, damay sañse, damay sol lu correct, mais lii sama personnage la. Li ma doon tey moo ma ko def. Lii du ma ko bàyyi.
Lan nga doon?
Li ma doon.
Internet bi lëmb.
Man nekk artiste comédien bu ñëpp xam ci réew mi.
Waaw, baax na, engagé baal ko.
Man nekk artiste comédien.
Moo tax ngay lëmbe internet bi.
En place ci théâtre bi, en place ci influenceur.
Dama ne moo tax ngay lëmbe ci internet bi.
Moo tax fi mu toll nii man rek la ñuy waxtaani, man maay engagé.
Loolu métier
Da nga xew.
Man maa la yóbbu fay laa.
Damaa xew.
Loolu métier la.
Dangaa xew.
Dama ne loolu métier la.
Nouveau métier la.
Métier la.
C'est le nouveau métier.
Métier la.
Ñu pëtaxlu ci internet bi sax, waaw, ñu pëtaxlu ci thème bi.
Sofia.
C'est un métier bu bees la.
Dama ne loolu métier la.
Métier bu bees la.
Métier la parce que nit a ngi yor produit am te amul visibilité.
Ngañ may ko.
Engagé lay woo, engagé ñëw ci ay produit am, def ci vidéo, lancé ko ci compte am, nit ñi dem Utali ji ko.
Man moo tax ma invité la di.
Alors ci engagé laa gisee vidéo bi, numéro bi fa laa ko gisee. Léegi sa produit bi laa bëgg nga jaay ma si ak ñaata la. Engagé laa gis mu def vidéo bi. Donc ñun suñu métier bi lan moo ko
Sa image daal.
Waaw, léegi taxaw saw yoon nekkul ci dara. Amoo lenn lu la leer.
Day revue de presse de.
Dégg nga, nga ëlbati ko taxaw.
C'est que li tax mënuñu waxtaan mooy xamoo sama concept yow. Sama concept biir TikTok da nga koy seetaan ba pare, après nga ñëw laaj ma, ma mën la tontu.
Nga ëlbatiku.
Yow man la laay def ci TikTok?
Dama ne même soo ko deful, sa ay morom ñu ngi koy def. Nekk ci internet bi lëmbe ak di saaga ay doomu aadama.
Waaw, loolu ñoom la. Man sama bopp laay défendre. Mais man sama bopp laay def.
ak di tooñ ay doomu aadama.
Est-ce que engagé mën mës na def vidéo saaga doomu aadama?
Déedéet.
Dama ne.
Donc man ñooñu mënu ma leen waxal, man sama bopp laay défendre.
Soo ko deful, sa ay morom ñu ngi koy def.
Mais ñooñu bàyyi
Internet bi nga bëgg a def métier, métier la.
Ño internet bi métier la.
Métier bi day fay, internet day fay di papa. Man maa ngi la bëgg a créer compte TikTok.
Ni nga mel ni
nga ciy def say vidéo par mois ngay fayeeku.
Père, Temps fort yëpp dañ koy dagg lancé ko ci TikTok bi.
Xale yi million la ñuy laaj par weer. Waaw, te mooy jaay.
Toppandoo. Mame Balla bu demee ba lay toppandoo, c'est grâce à TikTok.
Tout à fait.
Donc TikTok kenn mënu ko génne ci vie bi. Mi ngi defar, mi ngi takk ay sëy.
Ah, man daal xeeb naa métier.
Ah, métier moom xaalis la.
Sëy.
Mi ngi takk sëy.
Ah.
Ay nit a ngi xamante ci TikTok sëy.
Bul naagu de. Sëy ya mu takk yu ci bari ya cay tas a ëpp.
Lu tax?
Dëgg la de.
Mais lu tax?
Mais dama ne sëy mi ngi takk ay.
Dama ne li ma wax yéen laay waxal. Nee na sëyub internet. ak sëyub TikTok.
Même bi TikTok amulee sax divorce
Man ma ne ko la mu takk yëpp.
Même bu TikTok amul sax divorce da doon am.
La cay tas moo ëpp.
Dëgg la.
Internet da ngeen gisantee. Te internet sooy génn di présenté wu, da ngay sol tubéy yooyu nga xam ne day yaawee sa ay pegg.
Day defaru.
Waaw, da ngay def kii.
Da ngay def.
Kii nu mu tuddati?
Hanche yooyu. Wala photo am na benn
Bébé xel xaw ma, bébé xel xaw ma.
Nan?
BBL.
Am na Nu mu tudd yow?
BBL. Moo ñuy dem.
Nit ki gis la daal di toll ci Europe, Amérique wala fu mu mën a doon.
Yow tamit doo xaar ba ma ñëw ci yow ngay mbel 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 mbel.
Jël ab xaalisam daal di koy yónnee.
Ay man Barthélémy yàquñu ko.
Gis nga ni nu mën a naxaatee ak ni nu mën a woree. Xool sa jëmm, gis nga am ay pegg, mu xool say xef, gis say bët jóg daal di génn. Te am na góor ñoo xam ne bët rek lañu bëgg ci
Mais loolu père yeewu nañ ci léegi. Appel vidéo yaa ngi fi, nit ñi yeewu nañ ci.
Lu nekk nu def ko. Nga jël sa ay millions.
Papa, dafa mel ni loolu rek nga xam ci internet de.
Dem.
Chaque jour moom ngay wax.
Nu ñëw.
Xanaa gisoo challenge filtre ak sans filtre?
Li ci des dama ko rus a wax.
Challenge boobu gisoo ko filtre?
Li ci des dama ko rus a wax.
Sans filtre.
Am ñoo xam ne doon la naan xaawikul ma xool say cër ak say awra.
Oh là là, chaque jour tu nous
Wallahi am na.
Tu nous racontes la même histoire.
Wallahi am na.
Dañoo
Am na ñoo xam ne doon dugg ci biiru nekk tëdd sangu seen baay tëdd ñu toll ca Amérique.
Waaw.
Jëlëg lu kër gi.
Waaw.
Dugg ci biir kër gi.
Mais père, li xale yi naan change de disque.
D'accord, waaw.
Please.
Waaw, d'accord, kon changé naa, nee na naa changé bu ma génnee loolu.
Please. Du disque là.
Mais am na de, li ma wax am na de. Mi ngi ci internet bi de.
Am na kay, waaye waaye bon. Les choses ont Les choses ont
Ñoo la gën a xam ne am na. Mais nag nee na naa changé disque ndax fa ma jëm.
Non, parce que chaque jour moom.
Du chaque jour. Du chaque jour. Am na ñuy nekk ci internet bi ëlbatiku doon ay góor laqatoo seen jëmm ak seen profil jigéen.
Dëgg la, c'est vrai.
Di ci lekk alalu jàmbur.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu am na.
Dëgg la.
Non, balaa yeneen yi su ma ko waxee soo moytul kii ay yuuxu sax mën naa jëm fu ko foogewul.
Gis nga Sofia.
Waaw.
TikTok dafa am côté positif, am côté négatif. Keroog wax naa ko, ma ne waykat bi daf ne internet nekkul lu bon, mais ka ko yor su ko bonalee mu bon.
Dëgg la. Dëgg la.
C'est-à-dire TikTok amul lu négatif. Boo déggee ñu naan yar bi ci biir kër yi, yar bi ci biir kër yi la njëkkee avant TikTok. Tey mënoo nekk ak yow, mënoo nekk ak sa soxna, mënoo nekk ak sa soxna, ngeen am ñetti bant, ngeen am ay doom, nga xëy 7 heures du matin liggéey ji. Moment bi ngay xëy fekk na say doom yeewu nañ ba ñu sang leen, ñu préparé jàngi ji. Yow nga xëy kon de kon laa say doom gisanteeguñu, gisanteegoog ñoom. Nga dem xëy ji, yaa ngi wàcc ay 20 heures, 21 heures, nga ñëw fekk say doom ñoom jàngi nañ ci ngoon gi ba wàcc, dem jàngi ci cours du soir, ñëw pare woon pour gis la. Yow nga wàcc liggéey, yow en tant que kilifa gi nga wàcc liggéey, sa jabar tànkal la ndox, nga dem sangu ji. Boo sangoo ba pare, loo war a def, loo ci war a teg lu dul toog ak say njaboot, xaar reer bi, nga waxtaan ak ñoom, foog ak ñoom, ñu xam la, nga mën di xam ci lu ñu ne. Mais da ngay gis borom kër goo xam ne, parce que yar du ci soxna si.
Borom kër boo xam ne Borom kër boo xam ne, non.
Gis nga góor bu ne. Dinaa ko expliquer ba mu leer.
Borom kër boo xam ne.
Xaar xaar, dinaa la expliquer ba mu leer.
Da ngay gis borom kër boo xam ne demal demal.
Wallaahi Dinaa la ko expliquer.
Waaw, demal.
Damay bañ ñu ne jigéen ñi kese, jigéen ñoo war a yar, parce que fu góor taxawee ne mënuma yar njaboot gi parce que damay xëy di liggéey, jigéen am na droit ne mënuma yar njaboot gi parce que damay xëy njël dem marché ñibbi si togg. Donc yar dañ koy bokk. Li femme bi li mu jël ci suba gi, ku jigéen ki li mu jël ci suba gi, ku góor gi dafa war a jël wàllam.
Waxuñu loolu,
Maanaam bu wàccee liggéey, am nga droit nga nekk kilifa wàcc liggéey, sa njaboot gisoo leen ci suba gi bi ngay xëy fekk na jàngi nañ, nga wàcc liggéey fekk ñu ngi waaj a dem tëdd ji. Boo wàccee liggéey, sa jabar tànkal la ndox, nga sangu, li ci des loo war a def lu dul toog waxtaan ak seen. Mais da ngay gis borom kër bu wàcc Ay doomam duñ ko gis. Sangu na, sëppoo na jàllaabe bi, yéeg na ci kaw balcon bi, wuyu na téléphone ba 3 heures du matin. Fekk bu balaa wàcc ci suuf pour tëdd, fekk na jabaram nelaw na, ay njabootam nelaw nañu. Yow kooku ban temps la mën a may njabootam? Est-ce que ay doomam mën nañu ko xàmmee sax? Parce que imagine li ma la wax, yar dañ koy bokk. Yar jëkkër ak jabar dañoo war a bokk di yar njaboot gi.
Dëgg la, ñëwaatal ci internet gi, ayca.
Internet.
Bul topp kii, bul topp papa.
Waaw, foofu laa jëm ci internet bi. Parce que xam nga bu ñu nee internet bi dafa yàq nit, ci naka la yàqee? Naka la
Yow bëgg.